Yi dafa xaw a jaxasoo jaxasoo goo xam ne doo mën a comprendre. Man nag, comme dossier bi mu ngi, affaire yi mi ngi Conseil constitutionnel, nee nañ bind nañ ko pour laaj ko. Moom dina wax. Waaye opposition bi, chaque jour dañuy def lu ñu war a def léegi léegi mu réglé, ñu bàyyi ba ëllëg. Yow imaginez L29 bu ñu defoon recours.
Oui, il devait le faire.
Kon dinañ toll fii di wax naan Ousmane dina duggam du dugg.
Il devait le faire.
Ku leen ko tere?
Mais Ousmane dem ak assemblée, Diomaye ko yombalal bi mu dajal dalal ñoom El Hadj Assane Gueye. La leen ne mandat mu ngi en cours.
Alors que li mu doon xamu ci dara.
Mooy bu fa Sonko delloo.
Mais loolu tamit garaaw na de.
Moo tax bañ ne recours bi Diomaye war a def signe, ma ne leen Diomaye xalaatu ko.
Et pour dëggal loolu
Parce que barki démb la ko wax, tey moo ci topp. Te kilifa la, moom moo toog ci palais ba. Kilim yi di ko upp, mu toog ak ay kilifa ni moom, ne leen diw mii di sama premier ministre, mandat député mi ngi en cours di dox. Kon mooy bu ma ko dàqee, moom mën na dellu. Boole L29 ba nga xam ne moo waroon a tere Sonko dellu. Opposition bi mënoon ca dara, bàyyi ko mu jàll. L29 moom bu jàllutoon rek, Sonko xalaatul sax di duggaat foofu. Xam nga ne téeméeri xelam du xalaat bu fay dugg.
Non, L29 candidature am lay rek.
Moom rek, non, mais réglé na réglé na réglé
pour 2020, pour 2029,
C'est-à-dire pas affaire de, non, pas L29, L30, ça n'a rien à voir ak député.
Non, parce que xam nga assemblée boo fa duggoon Wax la tey bu duggoon assemblée, boo bindee ministre de la justice, ni mu génnee Barth noonu la koy génnee quand même xanaa.
Non. Loolu kay beneen galgal la boobu.
Waaw, dama ne- Non, dama ne L29 ak L30 dañ koy voté.
Loolu beneen galgal la, loolu
Loolu ba tey tardé
C'est pour permettre ko mu nekk candidat pour mën a bokk 2029. Foofu la yem, du affaire assemblée.
Waaw, léegi xam nga Moom xam nga léegi mook Barthélémy Dias ñoo bokkoon kaa am de. Fu Barth génnee assemblée, Sonko waru faa duggaat. Bu dee yoon rek lañ wax, ñaari condamnation définitive lañ am. Ñu retiré Sonko ne ko yow munoo dem élection. Ku munul dem, ku munul nekk candidat, nan nga mën a nekkee député?
Dëgg yàlla.
Bi mu demee élection député pour mu nekk candidat, ministre de l'intérieur bi fi newoon, Jean Baptiste Tine, moo bañoon a def recours.
Lu tax ñu bàyyi ko mu nekk maire?
Xaar ma wax la loolu, ministre bi moo bañoon def recours parce que bu dee élection locale, ministre bi rek moo mën a def recours conseil constitutionnel. Bu dee élection présidentielle nag, candidat yi ku ne mën nga recours.
Il a pris la décision de ne pas le faire.
Loolu laa xam.
Waaw.
Léegi bu dee ministre ba fa nekk bàyyi na ko, yorongal ko mu dem, mën na nekk député, mais mën nañ bindaat assemblée ne ko député, comme niñ Barth duggee ñu génne ko noonu la ñu waroon a bind mu dugg génn. Bu duggaan nii tey, ministre bi Matar Cissé.
Moussa Sarr kii.
Matar Cissé mii Mën na bind assemblée ne leen Sonko moom mii.
waaw.
Non, loolu Moussa Sarr la de.
Non.
Décision de justice la.
Décision de justice la. Non.
Waaw, décision de justice.
Moussa Sarr la.
Mais ministre, waaw, Moussa Sarr mën na bind ne leen sa waa ji na génn.
Oui.
Buñ ko dugalaatee ci liste, Matar Cissé mi mën na saisir conseil constitutionnel ne leen sa waa jooju génne leen ko. Mais bu ko deful, day nekk candidat, day dem nekk maire, day dem nekk député. Présidentiel kay la mën a dugg, kenn yërndu gis ko fekk rëcc na nekk ci 20 candidats yi wala yi jot a jàll, mu recours ko. Sinon conseil constitutionnel gis ne condamné nañ ko, mu génne ko. Kon recours ba bu amul woon, bu amoon, su duggee Moussa Sarr mën na koo loqati génne ko. Léegi Diomaye yombalal na ko, dugg na. Léegi comme saisir nañ conseil constitutionnel, dernier défenseur, nañ toog di ko déglu rek. Mais man fooguma nag ne conseil constitutionnel dina génne Ousmane Sonko. Fooguma ko. Moom li muy tiit noonu, man yaakaaruma ko. Man moom li ma jàpp mooy Ousmane rëcc na, dugg na. Waaye loolu yëpp affaire judiciaire la, affaire lii la. Dina rek dina leer léegi nag, conseil bi dina tontu. Waaye politiquement, man bu doon maay opposition bi, bàyyi Ousmane Sonko assemblée daa gën, léegi mu primé.
Lu tax?
Parce que xam nga assemblée moom da daan ñëw am tribunam, mooy question d'actualité.
Muy wax.
Di wax lu ko neex. Soo waxee mu amaat kàddu tontu la te doo waxaat. Boo naree wax, Malick Ndiaye ne la waxat, noppil baa mu coupé micro bi. Bu la xasee ba mu ràpp, ñu titré xëy journal yi, la mu wax diw, la mu wax diw. Léegi Ousmane day toog, du bokk ci débat yi.
Naan noppil.
Noppil, ñu naan ko bul nopp, bu ma fo ki toog naan ko bu ma wax noppil, noppiwu ma, coupé sama temps, téel sama temps, di nga koy kekkantoo. Lu la député yi wax ci moom ngay fayee ko, parce que mooy seen patron. Lu député yi indi mu dem ci moom. Bu bëggee
Ça c'est sur le plan politique.
Su bëggee bokk ci débat bi, day wàcc ñëw. Su waxee day am yaag moom a yem temps de parole. Day am nga tontu.
5 minutes.
5 minutes.
Day am nga tontu. Léegi xoolal privilège ba mu amoon.
Kenn waaw.
Xoolal privilège ba mu amoon. Booleeg bi mu nekkee ci gouvernement bi, mën na xëy woote building.
Yor lépp.
Yor lépp. Xoolal média yëpp ñëw. Mu wax ci turu gouvernement bi. Lépp mu ne maa ko def. Loolu yëpp Ousmane amatu ko.
Amatu ko.
Te léegi député yam daan saaga ak député yam daan kekkantoo yëpp, mu ngi bokk ak ñoom benn jotaay léegi.
Kum ci saaga nga saaga ko.
Nekk ca gétt ga.
Waaw.
Ànd ak ñoom nekk député comme ñoom. Ku ci jalgati règlement bi mënu laa génne sa salle bi.
Déedéet.
Mënalu la tus. Kooku boo ko fa bàyyee 2 at, Ousmane bu doon peese kilo, xaaju genn waa liibar lay doon.
Tout à fait.
Moo tax ba mu dawee dugg laa ne man de bu ma doon bokkoon opposition bi di Dama naan alhamdulilah kii bu mu génn.
Dañ ko fay bàyyi.
Te boo ko fa génnee day victimiser wu waat.
Wutaat légitimité politique, am jot ne ci mbedd yi sonal ñu witti. Ousmane daa war a am liggéey. Liggéey bii mu yor da ko war a yor parce que du ñu sonal. Wallaahi, gisa ba mu liggéey bis bu ñu waxee ba rocc ko fa, Ousmane am jot mën a wëndeelu, dëkk bi du stable, dëkk bi dina jaxasoo. Te fii laa leen ko wax, dëkk bi dina lëmbaajoo. Te lu ko bàyyi mën a waxal waxal, xam na am na ay inconditionnel yoo xam ne moom dañ ko toog.
Très bien.
Te kaso bii boo fa dugalee 1000 personnes rek mu gën a fees. Problème yi toppaat.
Ah oui, c'est clair.
Ñi ngi jàpp te xoolal coow li li muy indi mooy Ousmane moom leer na ma am na 1000 personnes yoo xam ne jaral nañ ko dem kaso. Ñoom jaral Ousmane jaral na leen duggaat ci kaso bi.
Yu taxaw teem.
Boole kaso bi fees dell bay tuuru.
Waaw, c'est ça, oui.
Kaso yëpp fees. Ousmane Sonko moom jombul dara, moom amul problème boobu. Xoolal bu Mohamed tëdd, bu son bu dugg kaso, bu ñaari jabar yi dugg, moom bu mu dugg, mais keneen ku dugg faalewu la. Ku weddi laajal Jomaay mi bi mu duggee.
Da ko daal di relever du.
Laajal boo yi duggoon, xaaj bi yëpp Jomaay leen doon jëlal ay avocat, wax na ko, dëgg la de.
Oui.
Mais foofu tamit pour gàttal, dafa am lu ma fay souligner lu garaaw.
Mooy?
Amadou Ba keroog dafa wax Walfadjri wax ju garaaw. Administration pénitentiaire nee na moom illégalement la fexe bañ signé document Diomaye Faye ca kaso ba.
Oui, moo tax am na ku ko fi wax léegi suñu administration.
Lu doy waar maanaam.
Lu war a xoolal la daa mel ne Amadou la.
Administration pénitentiaire Lu ñu war a auditer la.
administration aussi.
Moo tax la ma waxoon keroog nañ ko auditer.
Mais Abdou, la Amadou waxul mooy ba Diomaye signé déclaration de candidat, ña fa nekkoon dañ leen affecté.
Ah. Waruñ ci woon a yam.
Voilà.
Xoolal loolu.
Voilà.
Ñooñu moom dañu leen woon dàq.
Ña fa nekkoon dañ leen affecté.
Léegi bañ leen, est-ce que ñii ba ñëwaatee indiwaatuñ leen?
Ah, am na si kenn koo Ah.
Xam nga am na kuñ ci nommé. Kuñ ci tëjoon ñu nommé. C'est-à-dire que léegi ndax ñun Sénégal suñu administration bi mën na baax?
Waaw, man te
Bu dee man damay ne ci kër gi di luubal, ñu génne ma kër gi, keneen ñëw jël relève bi, remplacer, indiwaat ma, man mu ngi encouragé booy bi doogu dugg. Moo tax la ma waxoon administration pénitentiaire, nee naa leen nomination Idrissa Sow day encouragé bépp xale buy doogu dugg administration pénitentiaire, dossier bu la neex sàcc ko.
Très bien.
Parce que da nga naan waaw, bu père Moustapha Diakhaté faloo, comme biñ ko tëjee maa daan sàcc yëf yi di ko yóbbul, su faloo dàq nañ ma, mais daf ma indiwaat. Te gis naa ne posture bi mu yor war na mën a falu. Mais bu la leeroon de kii même bu faloo dina xam ne yow mii waruñu laa fal, wala administration bi dëgër dëgëru xam dañ naan doo fi dugg, comme ni ñu def capitaine Touré ci armée ba. Xam nga gendarmerie moom xalaatoo ñu tuumaal la dara génne la fa. Kenn ku la fa mën a dugal indi.
Ah oui, c'est ça, c'est l'armée.
En fait
Kon gisoo capitaine Touré bokkal nañ ko ASP ne encouragé nga gendarme yu ndaw yi ñu mën a def naka sul noonu, ëllëgee boo ñëwee Jox leen direction.
Ñu jox leen direction.
Loolu nag lu ñu war a régler la.
Très bien.
Moi je crois que Abdoul bokk na ci li mën a baaxal administration bi. Li ko mën a baaxal mooy administration bi ñu génn ci politique.
Lu njëkk, oui.
Inspecteur du trésor, inspecteur des impôts, ñu gérer leen comme ni ñuy gérer les magistrats, Les douaniers.
Et les IGE. Les IGE.
Et les C'est-à-dire que képp koo xam ne da ngaa nekk, da ngaa génn ENA wala CFJ wala école des douanes, ñu considérer ñoom ñëpp ñu yem même considération bi, que kenn ci ñoom sañatul def politique.
inspecteurs
Wala nga bàyyi.
Oui.
Wala nga bàyyi. C'est-à-dire li grave mooy yow tu sors d'une école.